Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Acca mbokki xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn wóyal li nga xamante ni mooy seen activité. Di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi bàyyi ko, di leen ñaanal àjjana firdawsi, di leen ñaanal tamit fi ñu tëdd yal na leen gën a fu ñu jógee ci barki yonent bi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy filiale café, seet si kenn koo xamante ni mooy Mbaye Diouf, nekkoon ci làmb, doon ci liggéey lu am solo, nekk un très grand champion. Mbokk yi, tey moom laa seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité, waaye dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy combat bi dox si diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Dama ko bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñëwee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Mbaye, maa ngi lay ziar.
Waaw Khalil, maa ngi lay ziar, di ziar Seex bi nga àndal, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar fi nga xamante, ziar ki nga xamante ni mooy di nuyu Filial Café Restaurant. Maa ngi koy nuyu bu baax parce que fii laay yëngatoo, muy Filial Café Restaurant. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp ak ñi nga xamante ne ni ñoom fi nekk, jigéen ñi di liggéey ak góor ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku lim nag da ngay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, ñi ma fi fekk ñëpp ak ñi nga xamante ni maa leen fi fekk ak ñi ma fi fekk ñëpp, maa ngi leen di nuyu quoi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Acca, nuyoo bi am na solo, Mbaye Diouf. Ñu gis ngeen am combat bu spécial, bés bu rëy, bés boo xamante ni bés la ci biir bés yi, mu nekk bés bu spécial seen diggante ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2. Amdy Moustapha Tine, lan la ci lan la nekk ak bés bi nan ngeen koy waajee, Mbaye?
Waaw, bés bi de ñu ngi koy waaj comme ni ñuy waaj bés yëpp. Tapha Tine moom, ku ko xam-xam ne su amee combat ak su amul combat yëpp, mu ngi ci préparation, mu ngi entraîné. Loolu mooy li wër. Moom du xaar ba am combat di entraîné. Moom Tapha, chaque jour mu ngi ci ba combat bi nag da ko cee fekk, comprendre nga. Mais ñu ngi pare daal, ñu ngi pare bu baax a baax a baax. Moom Moustapha mu ngi pare, ñu ngi koy pare la daal ci kattanu Yàlla. Aussi Tapha dafa am staff, dafa am staff, am ay mbokk. Ay mbokk nag, bu ñu koy wax mbokku deret moo tax. Waxuma la mbokku daw làqu de. Waxuma la mbokku daw làqu, mbokku deret la Tapha am. Parce que ñun ay mbokkam lañu. Moom suñu mbokk la, mbokkum deret, mais pas ay daw làqu. Ñun nekkuñu ci foofu, comprendre nga. Boo fekkee ne dañoo signature, Tapha am nu mu waxee première signature bi, yëngal ba mu yëngu. Deuxième signature bi dina am neneen nu mu war a mën a def waxe nu dul ni mu waxe woon bala signature, parce que ñaari wax yi yëpp mënul chaque jour rek nga wax ko benn wax quoi, kon combat bi du jaay boppam.
Ok, mais gis nañ Tapha Tine, Balla Gaye da koy perturbé ci wàllum communication yooyu, nan nga ko gisee?
Yow de, Balla dafa mel ni kon xamoo ko nag. Balla ba nga ko xamee ba tey noonu nii lay def, chaque signature am noonu lay def. Lu ne dina ko wax, lu ne dina wax, lu ne chaque signature am lu ne lay wax. Comprendre nga, wax na ko ci ay combat yu bëree bëree bëri ñàkk làmb ja, wax na ko ci ay combat tamit daan. Waaw, moom noonu lay signé.
Ok, mais dem nañ ba ne ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, Balla Gaye ni muy communiquer arrangé wul Tapha Tine, ba jàpp ñenn ñi jàpp ni Tapha Tine daa ragal Balla Gaye de.
Non, xam nga tey boo xamee Bawol Bawol pire, bu fekkee xam nga Bawol Bawol pire, xam ne mënul waxante. Maanaam jokkalante, Bawol Bawol mënul loolu. Bawol Bawol li mu xam mooy jëf. Ñoom ñaar, muy Tapha Tine muy Balla Gaye, seen combat taxaw na, signé nañu ba pare, def nañu signature yi. Su ma juumul xëy na des na bu ndaw. Làmb ji ñëw na ba pare. Maanaam fi mu toll nii daal, sa waay la kii doon wax ne lu ñu soxe woon mbul na takk, la Lat Joor doon wax naan lu ñu soxe woon mbul na takk, lu waay doon jaay lee mu lëm. Looloo fi sës léegi. Dégg naa nag Liiru Jaan muy wax ay wax yoo xam ne man dama koo xàmmeewul moom Liiru. Liiru Jaan moom mu ngi dekk fu ñu naan Alto Ndangal ma.
Soo demee ci ñuy jaay yàpp, boucher yi jaay yàpp, taabal yooyu papaam am na fa taabal. Moom liiru moom daw làqu la. Moo tax moom lu muy wax du ñu yëngal. Su fekkoon ni daa bokk ak waa ji deret nga mën ne ndax, mais moom daw làqu la.
Bawol bawol la.
Ñu bëree bëri ci ginnaaw Balla ay daw làqu la ñu. Bawol bawol 100% la, ma xam ko bu baax, mais ay daw làqu la ñu. Te ñun du ñuy daw làqu. Ñun tey bu ñu meeboo tey ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm.
Mais li liiru arrangé wu ci côté Balla Gaye numéro 2 dafa déranger bawol bawol yi wala?
Non, liiru yow tamit, liiru bu fekkee ni man mii donc man xëjuma ci liiru.
Yow mi.
Man mii donc sama dara xëju ci liiru, muy ci côté fu ne nag. Bu fekkee ni ci cosaanu Sénégal, taarixu Sénégal, li ma ci xam maanaam moom ak ñi muy àndal ñëpp amul ku ko ci xam. Lamb la même chose, li ma xam ci lamb liiru xamul kaar ba kaaraat ba kaaraat ba xamu ko.
Du niveau quoi.
Wa bokkuñu niveau yi, bokkul sax, jege ñoowul sax. Loolu boo déggee ma di ko wax nii, dama dégg mu wax rek, ma di ko tontu ci waxam. Di ko wax ne ñun xëy na ñeneen ñi ñoo ko xamul. Mais moom Bawol la dëkk, daa daw làqu. Loolu laa lay expliquer, daw làqu la. Dégg naa Balla Gaye am nu mu waxee quoi, mu ne Tapha Tine daanul Boy Niang, daanul Bombardier, daanul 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 daal.
Eumeu Sène da koo duma ba pare mu door koo daan.
Waaw, mais moom Balla na xam ne Eumeu Sène du mbër mu ndaw. Eumeu Sène mi Tapha Tine daan du mbër mu ndaw. Boy Niang moom mi daan Balla, Boy Niang mi daan Balla du mbër mu ndaw parce que moo daan Balla. Boy Niang sama waay la, mais moom combat am ak Tapha Tine, yow lu metul 10 minutes nga am ci ñaata avertissement la ci am? Cinq. Lan moo ko doon avertissement yi pour lan la woon? Mais fu mu taxaw Tapha ne ko fi doo fi jaar de, mu ne dinaa fi jaar, Tapha ne ko doo fi jaar. Comprendre nga? Muy gën ay sortie parce que ci riñ bi bu ñu leen ci tëjee ci riñ bi, maanaam lu fa xew lu nekk umpul kenn. Te itam riñ bi dañ ko faa def bu arbitre sifflé, maanaam kiy daw xam nañu ko, kiy taxaw di bëre xam nañ ko. Boo demee ci cadre Bombardier, Bombardier bi Tapha Tine di bëre ak moom, moom Balla ñi ma wu koo jël. Bi Tapha Tine di bëre ak moom, Modou Lo ñi ma wu koo jël. Bi Tapha Tine di bëre ak moom, Eumeu Sène ñi ma wu koo jël. Jamono boobu kenn ñemewul ta jël Bombardier. Tapha Tine jël ko, tenir ko en échec, duma ko ba ñu nangu ko. Balla nay wax loolu, Tapha daa duma Bombardier ba arbitre jël ko ci ay loxoom. Comprendre nga? Bombardier moom dafa daan Balla deux fois. Comprendre nga? Tapha Tine dañ koo nangoo ci loxooy Bombardier. Bu mujj bi gis ngeen la fa xew. Parce que man dama bëgg média yi bu ñuy waxati mbala bu ñuy dëkk bala micro dañ ko war di wax li nekk. Su fekkee moom du ko wax, ñoom ñu wax ko li nekk. Comprendre nga? Parce que am na loo xam ne boo naa Tapha Tine daanut Balla ak daanut kële ak daanut kële, mais ñooñu lan moo tax Tapha daanu leen? Ci ñoom la.
Ok, ñoom ñooy daw.
Ñoom ah, mais gis nañu ko combat bi amul lu ci labaj. Dañuy siffler, arbitre mooy maître du terrain, dañuy siffler. Sa waay dàq leen, génne leen lam ñi la tegal combat bi fii wala nga génn làmb ji. Noonu la lay def toujours. Comprendre nga? Contre Eumeu Sène, Eumeu Sène mbër la. Xeex nañ, Tapha jël na coup, résisté na coup bi, ñëwaat na, arbitre sifflé na, xeex nañ, jàpp na Eumeu Sène, daan na ko. Loolaa fa am, amul leneen. Eumeu Sène bëriwul ba daan boppam, Eumeu Sène dañ ko daan. Comprendre nga? Mais nag bu fekkee ni day wax ay moom moo daan Tapha Tine, loolu ñëpp a ko xam, nangul nañ ko ko. Man mii dama ko ko nangul, daan na Tapha Tine avec manière.
Tapha Tine day naan ñi la daan maa leen daan, moom mu ne ko yaa leen daan mais yow maa la daan.
Non, moom moo daan Tapha Tine ca jamono yooya. Bi ñu bëreek léegi 11 ans la mook Tapha. 11 ans lañ bëre bi ñu bëreek léegi. 11 at la ak benn. Ku dégg olof xam nga 11 at, ku dégg français xam nga ne 11 ans 11 at la. Comprendre nga? Bi mu ko daanee depuis boobu ba léegi, Tapha boo xoolee day def ay performance, mais Balla boo xoolee moom day wàcc. Comprendre nga? Mais nag na nangu maanaam défaite yi nga xamante ni Tapha Tine jox na ko gars yi, na ko nangu. Comprendre nga? Na ko nangu moom. Parce que moom daan na Gris, daan na Gris seen premier combat bi, moom lañ jox victoire contre Gris. Dégg naa mu ne ñi gën a naqaree daa ñi tax ñu naan làmb bal Tapha bëriwul ak ñoom. Mais moom bu mu fàtte ne Gris daa bëre, Gris daa bëre ak Eumeu Sène. Bu mu fàtte ne Eumeu Sène daa bëre ak moom tamit. Comprendre nga? Yékini waa Yékini, mais Yékini bi Tapha Tine di Rajo noonu moom bi kañ la Yékini bàyyi bëre? Yékini ci Lac de Guiers la bàyyee bëre wala na wala déet? Tamit.
Ban Tapha Tine moo war a ñëw jàkkaarloog Balla Gaye numéro 2?
Tapha Tine.
21.
Tapha Tine bu pare, bu fere, bu wow koŋ, comprendre nga, bu gëm boppam, bu am fula ci li muy def. Waxuma la waxantu de, bu am fula ci li muy def, xam li muy def bu baax tamit, ànd ak ay mbokkam bu baax a baax, ànd ak ñoo xamante ni tey làmb boo soo ci nee benn da nga leen naan ñaar, parce que kenn gënu ñoo xam làmb.
Mais nee na Eumeu Sène moo nelaw rek, waaye waroon naa mën a daan Tapha Tine.
Moom bu mu dugg ci, na bàyyi Eumeu Sène, na bàyyi Eumeu Sène. Moom mooy bëre ak Tapha Tine. Moom combat yooyu la war a teg na le combat ay Eumeu Sène ay nangam daanoo ñi ak daanoo ñi yooyu da leen a war a tege na le. Xam nga moom lan la war a def? Maanaam jéem a lijjanti combat am bii ak Tapha, loolu la war a def moom.
Lu ko doy.
Ah, xoolal li ma la ndax am na lu ko doyam déet, te bu jour ba di nga xam ndax moom am na lu ko doy wala déet.
Mais Mbaye, bu ñu demee ci côté bëre, dañoo jël bëre bi jox ko ki nga xamante mooy Balla Gaye numéro 2, ñu naan mooy favori ndax ay qualité yu mu wane ci côté ci bëre. Tapha Tine gis nañ xeex la gën a woote ci li nga xamante ne mooy yenn làmb.
Waa léegi pourquoi may jox Tapha Tine, may jox Balla Gaye bëre bi? Pourquoi may jox Balla Gaye bëre bi? Du ma ko jox.
Ñenn ñi ñoo ko jox favori.
Non, man de du ma ko jox.
Lu la doo ko jox?
Parce que man mbëru bërekat laa te xam naa bëre bu baax a baax a baax.
Tapha Tine ak Balla, ku daa ko?
Ku nekk ak la ngay bëre rek. Dañoo bokkul nu ñuy bëree. Dañoo bokkul nu ñuy bëree. Comprendre nga? Xam nga mbër yi nag bu ñu bokkul nu ñuy bëree, bu la neexee nga ne kee moo dàq bëre. Mais bokkul nu ñuy bëree. Comprendre nga? Tey jii tey boo xoolee, bu dee Balla ngay wax, daa bëreeg Bombardier ñaari yoon. Tey jii boo doon xool lan la fa bëre ci Bombardier. Daa bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon. Tey jii boo doon xool lan la fa bëre ci Eumeu Sène. Comprendre nga? Loolu mooy làmb. Làmb il faut nga nekk ci ba pare, xam ko ba pare, comprendre, kenn bañ la cee nax. Parce que làmb naxante la rek, waaye boo yeewoo ne car pour ñu nax la ci day jafe. Bombardier bi ko Tapha di jël, kan moo ko gën dangereux?
Kii Balla la de.
Non, waaye Balla dafa mën a xeex.
Mënul xeex.
Balla mënul xeex.
Premier combat bi.
Yow di teg pied gauche, yow mos ngaa gis mbër buy teg pied du gauche di dóore loxo droite te ne da ngaa mën a xeex? Laajal expertu lamb yi rek, ñi nga xam ne ay mbër la ñu dëggantaan, nga laaj leen loolu. Teg pied gauche di xeexe loxo droite.
Loolu erreur la.
Non, loolu de loolu xam nga ku ko jàngal, mais loolu waruñu ko koo jàngal sax. War na ko koo jàngal sax. Waruñu ko koo jàngal sax. Teg pied gauche war a xeex loxo gauche di xeex loxo droite, man de loolu mosuma koo gis. Ñu jàngal la ko, ñu jàngal la ko xeex, mosuma kaa gis.
Am na solo. Kon daal la 21 mën nañ xaar combat bu rëy ci côté Tapha Tine, mu abordé ko ci diggante mag Balla Gaye numéro 2.
Ah mais pourquoi pas, ñun pare nañ de, ñun pare nañ bu yàgg. Comprendre nga? Ay délassement rek lañ dese fi mu toll, ay délassement. Comprendre nga? Parce que combat bu tolloo ba 15, boo xoolee Tapha Tine tey, boo xoolee Tapha Tine tey, wax dëgg naa si Yàlla, bu fekkee ni xam nga ko, da ngay xam ne kii góor Yàlla pire la te pare na.
État bi Balla Gaye yore.
Non, man xaw ma état Balla de, man bu Tapha Tine nga ma mën a laaj fi mu ne nii, ma wax la ci. Mais état keneen moom xooluma ko, lijjantiwu ma ko. Man ki ma yor laa gëm, moom laa wóolu, muy Tapha.
Arrangé na leen nu ngeen ko gisee état bi?
État ban?
Balla Gaye.
Xanaa déggoo ma yow. État Tapha Tine nga ma mën a laaj, ma wax la ne la pare na, yaram bi yëpp mu mën a instant bi liñ soxla woon lépp am nañ ko, waaw. Mais
état bi est-ce que mën na li mu bëgg dëgg-dëgg ci combat bi, mën na ko cee am moom Tapha Tine, état bi?
Waaw, mais yow boo taxawee naan ndax Tapha Tine li mu bëgg ci combat bi mën na ko ci am, loolu mooy comme yow mu ne ndax yaa ngi presque café rek. Tapha Tine géant la, góor ëpp ko doole. Neel benn benn góor sutu ko, kenn mënu koo teg lu ko neexul. Comprendre nga? Te instant bii nag day foqati. Sarax leen Ndongo Njaay baa mu tibb ak dooleem. Foofu lañ toll. Lu mu metti bëgg nañ.
Jël force.
Déggoo lu ma la wax? Lu mu metti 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 bëgg nañ ñun. Lu mu metti metti soxla nañ te duñu bàyyi.